Allahu akbar, Allahu akbar.
Sëñ bi, laaj bi tey daal di jóge fi nga xam ne mooy Italie. Mbokk mi nee na dafa gis ni daal vraiment jigéen ñi fonk nañ parfum lool, muy xale yi di jéggi di mag ñi, waaye dem na ba ci dëkk bi sax nga xam ni oto yi jigéen ñi ak góor ñi ñoo koy bokk, maanaam dañuy dencaloo. Léeg-léeg da nga ci dend ak soxna soo xam ne maanaam ay cëram yëpp da koy daal di teg sa kaw, boole ci di xeeñ loo xam ni day nekk nemmali mbaa mu doon cuuraay ak yooyu di yëngu sax nag. Ana lan la ci diine wax?
Nem li de moom aw yet la ñuy dóor dara ba mu sedd ko yi am na sëñ Abdou Aziz. Nem li de baaxul ba mu ne nem, Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Dañuy suuru daal.
Ah waa kay, waaw ba tey, waaw ba tey baax na waaw. Xam naa bëgg lu méttee tax nu andi ko foofu rek, waaye métti na, soxor métti na lool de moom. Barakallah. Waaw kay, nu sant ko bu baax. Nuyu leen, siyaar leen. Bu dee ci sareetul islamiya, jigéen lépp lu mu def pour rafet, taaram mën a génn, ñu mën ko ràññee ci biir société bi mu ne, dafa bari ay wax. Xam nga dañ ni lu mu def ngir jëkkëram gën koo bëgg baax na, d'accord. Waaye bu génnee gaam nag ba ku dul jëkkëram am ci problème, musiba la. Te nit ñi xàmmeetuñu luy waraf di wax sëb bu nu bojj ak bu ñu boxam. Waxi waraf la de, caxaat naa ko gaa yi tekki woon loolu bu njëkk. Rambaaj ba, sëb bu nu bojj ak bu nu boxam.
Mooy maanaam dugub boo xam ne dañ koo jël ba pare te dëbbagun ko, maanaam nekkagul dugub bu nu mën a jëriñoo.
Boxam mooy lii.
Waaw.
Ba mu set. Ak def ko ci génn di ko dëbb ba mu set.
Du benn.
Bu génnee ba tegu fee, am na ku ko xàmmewul. Dugub buñ dëbb.
Waaw.
Ak buñ def ci mboolaan, mboolaan loolu baykat yee ko xam. Assis mi xam na ko.
Waaw.
Ba dugub bi rocceeku.
Waaw. Après ñu ber ko.
Am na ñoo xam ni seen technique may na leen boo buñ tiimee dugub ji rek xam ne bii dañ ko bojj baa dañ ko boxam. Bin bojj dañ foog mu am gaañu gaañu.
Waaw.
Ndax kuur yi koy dal. Biñ boxam nag du ko am.
Moom la xaw ma ko.
Kun dóor, ah, xam nga mbub mu ñu sommi ak mu ñu summi ci normal. Ak mu ñu bif.
Bokkul.
Bi ñu bif amaana ma xotteeku fenn.
Waaw waaw.
Waa kay, ñu ñëw ci question balaa kii ñëw ñëw.
Macha Allah.
Waaw. Dégg nga, ku ñëw rek na toog. Kon nit ñi xàmmewuñ lool. Waaye pour nga mën a andi laaj bi mu leer. Soxna ay say jigéen Yàlla dafa defoon ci moom benn sutura. Ndax mooy ndey ñëpp. Gis nga mboq mboq. Ni ko Yàlla suturaal def ay ci kaw mboq bi. Lu ko mbubb yu ko wër.
Waaw.
Wala xobu suppeme ni ñu ko wërale. Wala ñaam bi buñ xolliwul. Maanaam Yàlla dafa def jigéen comme noonu, dafa fa valeur am yëpp def ko ci biir, encastré ko ak dara.
Waaw.
Xam nag valeur bi ni mu toll. Buñ ko war a jariñoo. Wala xam danse bi ci boo xamul fi nga koy jaar. Moo tax Yàlla ne woon jigéen nañ ko wormaal. Nañ ko suturaal. Ba tax mu wax ni jigéen nay solu comme nii nga mel nii. Ba xar kanamam ak tikki jaraam ak tànki suufam rek lañ ko may mu feeñ. Parce que xam na ne bu génnee loolu rek jaxasi penc bi. Jigéen di doon jigéen, mos naa leen ko wax. Xam nga jigéen dëgg laa war a jigéene. Waaye jigéen bu góoree ni ngeen koy waxee yéen, ah, wala jigéen bu nee ba bu la neexee jigéene ko joo ñuy wax noonu, àdduna tukki na. Yàlla xam na ko. Jigéen dëgg assis su jigéenee fu mu la romb daaneel la.
Dëgg la.
Waaye su góoree ba bu la wonee ginnaaw fekk jàkkaarloo xar kanam bi doo xam ne jigéen la, baaxatul. Jigéen bu dara desewul lu watub nel, ah, sol tubéy ju mel ni ju assis ji, maanaam sensé kalaamaam, Ba danga ko naan grand ba def ko ni ko ah baal ma de, damaa defoon góor nga. Booba jigéen baaxatu. Jigéen dafa war a jigéene.
Loolu montu la rek ak jamono.
Baaxul. Yéen sax wax nga ko, bu la neexee jigéen ko, xam nga bu la neexee góore ko. Xam nga ginnaaw ba lay neex nga góore ko, maa ngi jigéen baaxatul. Dafa war a naturel nga xam ne mënoo koo góoreel, jigéen kese la mën a doon. Góor wala naturel ba mënoo koo jigéeneel, góor kese la war a doon. Mais bu fekkee ba la neexee déformé ko rek baaxatul. Jigéen pire fu mu romb ci mbedd daaneel ñoo ko seqal. Noonu la ko Yàlla bindee. Ndax formam, bayrem, taxawaayam, kalaam, bëtam, lu ci nekk dafa war a jigéene. Ba ñi ko xamoon dañ ko daan muur ba du tas dëkk bi. Léegi nag jigéen daa jigéeneetul, moo tax fii ne mën nañ laa romb ci kaw tëli bii, duñ la daaneel. Mbaa suñ demee ba daaneel da nga leen di agressé, dugal mart ñu këpp ci suuf nga fab dugal ci néeg, ñu naan weeroo na ndey ko jaag, weeroo na ndogoy kumbaag yu kenn xamul. Waaye jigéen pire dafa war a jigéen. Loolu na daan doon. Léegi nag comme bu jigéen Yàlla ni yéen jigéen ñi, aaya baa ngi nii ma tiim, mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam: xul li aswaajika wa banatika wa nisa al muminin. Waxal ñett ñii, ñetti catégorie yi, ne leen ñoom ñëpp yuddu nii na alayhinna min jalabibihinna, parce que loolu saalika adna an yuxraf na, waaye fala yosay na, wa kaana allahu xafuran rahima. Sadaqallahu asim. Yàlla wax Sayyidina alayhi salaatu ni ko waxal sa jigéen yi, sa soxna yi. Moom la jëkk a adressé parole bi, ndax mbay ci say wóom, ndax yonent bi booba jamono buy waxtaan ak saaba yi, ñëpp dañ daan teew en public, soxnaam yi ak taalibe yi. Ñu dem ba Yàlla na nu Yàlla baal, soxna yi xaw a déranger taalibe yi yenn saa yi. Mos naa la wax fii benn saaba bu kàccoor bu matul ci public bi ñu toog, muy xool soxna yonent ba yàgg mu ne fii kii de bu yonent bi nekkul woon ba jël ko ci xelam da ko xalaat. Te Yàlla day yër xel. Te booba suñu yaay saa taxoon mu wax, Yàlla na Yàlla baal. Yonent bi yëgu ko, soxna si yëgu ko, ndekete Mor Xujje moom nekkatu fi. Li yonent wax sax comprendre tu ko ndax xool kenn bay xalaat loolu ci xel bi. Moo tax Yàlla wàcc aaya xamal ne soxna yonent bi seeni ndey lan, duñ seen morom. Ñaaw na ci yéen ngeen di xalaat jëme ci ñoom. Yàlla mi yër xalaat moo wax loolu. Kon xam na ni jigéen bu jigéenee dëgg, bu toogee ci place góor mën na ko andil problème. Bu jigéenewul na nga xam ne nooy ànd baali, àndi fecc, ànd sol maillot de bain dem ca course ba, ànd sol maillot de bain dem ca kaw tëli ba di daw sport, naan dañuy jëli air rek, dañuy dem sortie rek, dañuy dem place. Jigéen wootoo da ngay dem ba dootoo daaneel kenn, ndax cafka li waroon nekk ci yow daanaka dañu dul nekkati, baaxul. Waaye jigéen bu yiw, sëñ bi, loo gis ci moom mu daaneel. Yàlla wax wàcc aaya bi ni ko waxal sa soxna yi ne leen à partir de tey bu ñuy génn ci nit ñi nañ solo col gu yiw te muur seeni yaram ba mu des seen xar kanamu kanam ak seen loxo yi ak seen joggikaay. Xulli aswajika, pour ñu bañ a gaañ nit. Wa banatika, soo paree say soxna na nga yar sa doom, ñoom it nañu mel ni seeni yaay, te seeni yaay jàpp ci. Bu ñu doon doom yoo xam ni dañ lay tàggu ni papa ma dem marché solu sir, ndekete booba tubay jàng ci saak bi, comme li xew léegi. Suñ génnee sensé ko sol leneen, jëmuñu marché, feneen lañ jëm. Te loolu doom ju ko def yaay ja xam na ko. Baay bi nag moom mooy nekk nag sax nag ci kër gi rek, waaye yaayam moo ko naan mën ngaa ne sa baay du ko xam, solal lii ba génn rek, boo génnee def nangam. Complot, mais seen musiba lay doon. Bari na lu doom ju jigéen def, yaay ji yëgoon na ko bu yàgg, baay ba moo comprendre, moo nekkoon innocent. Ba xëy xëy musiba am ci kër gi, baay bi doo ko commencé lu tax lii am te waxuma ko, yaay jee laa yekk daanu ci suuf. Moo tax mu ne ko wa banaatika, ak sa doom yi, waaye na la seen yaay jàppale ci loolu. Dégg nga ko, boo noppee ci sa soxna, noppi ci say doom, demal ba ci wa nisaa ul mu'minin, soxna taalibe yi, muy soxna jullit yépp, yaay seen kilifa. Na nga leen wax ni li war sa soxna war sa doom moo leen war, nañu sol col giiw. Léegi nag tey père de famille bu ne loolu Yàlla wax Rasulullah, bul ni yonent bi la ko wax, dafa tolloog assis mii ginnaaw parti bi moo nekk ci bopp parti bi. Su may wax tudd ko, waaye parti bi yëpp laa waxal, communauté bi. Ki nekk ci bopp bi rek lañ mën a wax wax bi mu ñëw ni parti bi kat seen structure la, xaw ma ni ñu ko wax ni lii la laaj wala lii la ñu war a def wala nangam, ñëpp bokk ko jëfandikoo. Kon umma islamique bu Yàlla tuddee yonent bi tudd ko, umma bi la wax. Su waxee soxnaam tudd ko, Soxna yi ku ne la wax, sama soxna, soxna si kii, soxna si kii. Bu waxee doomu yonent bi, sama doom, doomi kii, doomi kii. Su ne doomi soxna taalibe bi yëpp nag, ki doon njiit ci société bi ku ne ilimaan ci na wax soxna ñuy julli si ci jàkka ji yëpp, na wax ak ñoom àjjuma.
Obligatoire la daal ci jullit.
Waaw, borom kër gi na wax ak soxnaam, wax ak soxnay doomam. Ku ne ña nga jiite da ngay wax ak ñooña. Waa kay, kon nag bu Yàlla waxee loolu, kon am na lu taxoon mu teg ci biir nii. Li tax ma wax leen ko, dama bëgg ngeen am jàmm. Yellul ci jigéen muy sol loo xam ni dafa yaraax wala dafa xat wala dafa gàtt. Ñett yi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla nee na ko bu ko fi kenn defee ci pénc bi ci soxna yi, bu mu yaraax,
bu mu xat, bu mu gàtt.
Waaw, te bala ngaa xam ne yaraax na, nuy takk kenn wala nuy ngénte kenn, ma nga fab 1 million ba jox sa soxna ni ko woddul. Bu demee marché ba ñibbisi, bu bisu céet ga jotee nga gis mu rafle. Million demal woddu ji, mu jaay million bépp ci yére ba noppi sol def yaramu neen. Xam nga seen kiisi yu yaraax yi, xamu nu tudd ci benn yooyu nga xam ne da ngay jàkkaarloog ween yaag.
Jupir.
Jipir.
Dantel.
Dentelle mu ngoog, yow xam nga tur yi.
Moo xew léegi.
Waa kay, waaw, nan ngay xobee alal ju toll sotti ko fi, boo taxawee nii ma seen lépp assis boobu musiba la, bëgguñu ko woon. Beneen ba jees mooy ay sofees ak baalatu defe na léegi nga sax tappalekat bu rëy ñu tëgal koy sabar mun day fecc, waaye soloon naa baax, taxul mu dagan, dafa araam. Fecc maa jëkk a araam ba pare nga ni sol naa baa. Yow jigéen, baa bi topp ciir yi nga xam ne sa forme yëpp day génn. Am ñoo xam ne ci biir baa bi sax bu ne dañuy wot duñ ci solonti sir, noonu lañ ko yore. Am na ñoo xam ne baa ba ñu sol bu gàtt lay doon foofu, day yem ca kaw doog si sax ci wóom yi. Waaw, ko ku waxoon sa cati baaraami loxo nga faf yow say pooj ak say yeel ak say lépp génn ci biti. L'islam da ko tere woon. Te naa la wax benn hadis. Yonent bi ne sallallahu alayhi wasallam wax na ni am na benn xur ci biir sawara jahim bu tudd Sijjiin. Benn département la ci biir cap région bi ñuy wax Jaxanam. Jaxanama juróom-ñaar la, mi ngi mel ni réew mu am ay capital, ay région. Ci biir région boobu am na ci benn quartier bu ñuy wax Sijjiin. Ca dikk ba la, maanaam quartier boobu tey bu doon tey Yàlla maa ngi maanaam Thiès la tudd tey, ma wax rek Thiès mooy dixième fi kaso bi ne. Xam nga biir dixième am na fu gën a garaaw ci biir dixième mooy kaso bi. Dama xamul nag foofu boo koy tudd dixième kese ngay wax wala am na neen noo koy tuddee prison bi xanaa. Waaw kay, kon léegi maanaam ci biir sawara jaxanam am na benn prison bu fa ne. Sawara jaxanam doylu woon.
Doon na kay.
Benn prison ci biir sawara jaxanama.
En plus.
Waaw, ca biir prison ba am na ca benn chambre, gis nga ko, prison bi rek doy na jaxanama. Ñu defaat beneen kaso ci biir jaxanama. Ci biir kaso ba am ci benn chambre boo xam ne moo ci gën a dangereux. Biir chambre ba am na benn xeer boo xam ne dañ koy boyal ba mu xonq. Soxna si solu yéere te ay poojam ji feeñ, dina xuus ci biir sawara jaxanama juróom-ñaari nawet, maanaam juróom-ñaari at la bëgg a wax. Nga di ko xuus ci biir sawara jaxanama ba dugg ci biir département boobu, ubbi néeg ba dem ci biir xeer wa fa ne, moom lañ lay jëlloo génne loo la ko, nga xuus ci biir sawara jaxanama. Fépp foo xam ne fay yére eggu foo woon, maanaam dalay lakk ba loolu dañ, loolu lépp day lakk. Pooj yi jëm suuf, xawma fu ngeen jëm, bay ma ngeen teel a seet bi ngeen def. Koo xam ne sa catu baaraam képp bu lakkee ngay bëgg a dee, ñu lakk sa pooj yépp mis wi ko, te yow yaay doxal sa bopp ba fu mu fa la loolu di dale. Képp ku jigéen ju sol lu gàtt, fa lu gàtt la yem jëm suuf, Yàlla noonu la koy lakkee ëllëg. Juróom-ñaari noor di nga ko dox ci biir sawara jaxanama ngir dem ci xeer woowu. Nee na koo xam ne ay weenam day feeñ ka saalika, noonu lañ ko koy defee. Yàlla bañal leen loolu tax mu ni bu leen ko def. Yow jàng addis bi, suñu borom wax ni sawara jigéen ñaa fa ëpp.
Dëgg la.
Wax ci Alxuraan fii nii wut na ay jigéen xóorul xiin ngir góor ñi war a dem àjjana, bu ëllëgee ñu takk ca noonu, parce que ñu bari ci àdduna seen jabar du dem àjjana. Yàlla ko wax de, ñu bari ci kaw suuf seen jabar du ko àjjana. Moo tax bu ñu lay wax ni Aziz àjjanaa ngi ci ron tànki ndey, xam nga leen sax wax la ko pour wax pour xupp la, mais bu dee ndey ju dem sawara nu sa àjjana nekk ci ron ay tànkam. Léeg-léeg ñu ne Aziz sa yaay na nga ko mooy tax àjjana ka ci ron tànk yaay la ne, mais bu dee yaay ji dem sawara nag nu àjjana nekk ci ron tànkam? Yaay joo xam ne lii Yàlla wax yépp mi ngi koy def ba war a dem sawara, ñun la ay sa àjjanaa ngi ci ron tànkam, xanaa kon booy foo ko jëlee ci sawara?
Yàlla waxul woon ndey jooju, na nit ñi comprendre. Ndey ji Yàlla wax mooy ndey nit ku baax ku nekk ci lislaam, nga def ko ndey mu dimbali la. Kon nag fi mu teree col gu bon gi, boo demee ba ca kaw aaya ba ci biir, da ngay fekk mun la jigéen bu mu sol lu xat, bu mu sol lu gàtt, bu mu sol lu fat. Dégg nga, mu tegal la ca ni la bu mu takk ay fer ci public, comme niñ nekkee nii ci salle bi nii, nga jóge fee ca buntu ba takk ca yi ak catégorie bu ngeen ko mën a yor nag. Xam nga dañoo bari façon. Nun moom maak assis, xam nga ay seer la, nun ko fer rek lan ci xam.
Waaw, am na ne Mali.
Waaw, xam nga ci boobu, xam na ci yeneen gongo, xam ci beneen, dégg nga ko, lu ne maanaam mën nga ci lim façon yu dul jeex. Xam naa maa ngi koy bàyyi soxna yi nekk ci biir diaspora bi, ñoom da nga xam nu mu tudd. Nga xam ni da nga koy sol ba pare, au lieu nga xam ni yow moom nga yor pour daaneel assis mi nga xam ni moom da nga ko fekk mu jàpp njàmburam, boo koy nuyu, booy dox fi kërëj kërëj kërëj, affaire ba naa keseng keseng fu ne nga dugg ca. Lu la ci jublu loolu nag, tee ngaa dox ndànk rek. Moo tax Yàlla ne bul dëgg sa, bul dóor sa tànk yi, wa yadribna arjuluhunna, maanaam dóor sa tànk yi ci suuf pour fer yi yëngu. Am ñoo xam ne bu la rombee dox rek war na li ñu yor. Yàlla dogal jigéen, ngeen baal ma, ni ngeen baaxee ngeen saytaan yi. Nan Yàlla musal. Fii nii na nga xam ni la Sëñ Tuubaa waxoon waaja bi Sëñ Tuubaa di waare ba wax ni aj sawara jigéen ñaa fa yëpp, àjjana góor ñi. Benn soxna bu pànk daa jóg tontu ko, daal ko wax ni ko: ah sëñ bi, noonu xam na ni am na borom yi mbaxana yoo xam ni ëllëg dañ dem sawara de, ngir am lu mu bëgg a wax sëñ bi. Mu ne ko waaw, borom mbaxana moo fa gis nag, borom musóor ko, borom musóor ko fa yóbbu. Borom mbaxana moo gis sawara, borom musóor ko fa yóbbu. Loolu la waxoon. Ok, kon jigéen moo mën a dugal góor ci problème, waaye jigéen xaalis ko mën a dugal ci problème. Léegi nag mu waxoon ni kon bu leen sol lu xat, bu leen sol lu gàtt, bu leen sol lu fat, bu leen takk ay fer di doxanteeg moom, di dóor seen tànk yi ci kaw suuf. Teg na ci sax nget bu ngeen di tuuroo mooy laj ko. Man nga koo xeeñoo, xam nga fu ñu ko soxla woon?
Déedéet.
Sa kër, sa chambre. Xanaa xamoon ni waxar na fi buyutikunna lañ leen waxoon, na ngeen toog seen biir néeg yi ba génn farata jot ngeen génn ko te ñëwaat. Fi na am na ci ñi ko man, seen soxna tey du dem marché, dañuy wut booy.
Waaw.
Kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo téyoon jigéen ci biir kër gi, jàngale, def li ñu war a def, muur seen yaram. Budul bi mu déparé te jóge war a gàddaay dem barab te nekk dëkk sànq mu war leen yóbbu. Te Yonent bi muy jógee Màkka dem Medina, booba Xadijatu képp la yoroon. Bi mu ñëwee Màkka àndaat ak ñoom nekk ci ay tournée di muy def yeneen, fu muy dem dañ leen di ber, dañ daan def giléem defar ci benn néeg ci biir.
Waaw.
Soxna si dugg si nga xam ne kenn du ko teg ba. Léegi sii ngay fob ñi mee fob sëñ bi ab moto, xale bu góor di ko dawal di yéeg ci ay doodaan, fob xale bu jigéen bu sol lu bon topp toog ko ci ginnaaw ko, nu yëg nuy yéeg doodaan yi daanu di tëñax tëñax te ñoom ñaar ba keneen nuy wàcc. Bu ko yonte bi fekkoon fi ne ni jaas lay jël.
Dëgg la de.
Ah, bi fi yonte bi nag gileem lañ daan wut ci biir gileem yi defar ci am néeg dugal ci soxna si ndax nëbbu ko. Jigéen ni futtee ko solub jiin ak lu gàtt nu tudd oo la. Waaw, ak o sipp ak o. Waaw, dem fekk borom moto ci àngal bi boo xam ne xamul fu mu dëkk, waxambaane boo xam ne daa entraîné ba ceene, ngan ko marché laa jëm, mu demee nga ne ngoleet sab tànk ni togg ci ko moto mu ànd yow di tañax tañax ba fu ngeen jëm. L'islam du ko mos a nangu.
Dëgg la de.
Te léegi xool liñ saytaane andi. Ah, léeg-léeg nga jiitlan ceeg borom moto mu togg ku jigéen, boo amul foo jëm da ngay wàññi ko, bàyyi ko ba mu jàll nga ko nga wàññi ko. Léeg-léeg col ko bon bi ci ginnaawam, tubéy joo xam ne boo taxawee du jot nga far toog, nga xam ne sa awra yëpp yow soxna si ginnaaw kii sopp sa ginnaaw lay jàkkaarloo moom, sa yoon yëgaloo ko sa yaram sax yow. Ah, ku la ko rafet loo dalul sa soxna, day doomi jàmbur mbaa soxna jàmbur nga kii tubaarkàlla, waaye bu nu soxna nga xeex. Mënta def, mënta rafet, mënta baax. Laj koñ boo xam ne day attiré nit ñi. Jumaa moo gën a sell. Yàlla daa bëgg koo jaamu. Lu taxoon mu ni soxna yi suñ mënta def ni nan bàyyi jumaa ji. Xam nga julli farata Julli jumaa farata la ci góor. Mais du farata ci jigéen. Dañ ko sopp. Su ko defee ñu fay ko. Mais su demul woon kenn du ko duma. Góor su ko deful ñu duma ko. Te su ko defee dañ koy fay rek yem ci. Waaw, biñ ne ba mënta ñàkk, dañoo wax ni bu ko jigéen dee def nañ ko wutal appartement boppam. Bu mu jaxatoo góor ñi. Ba nga xam ni moom buy sëgg ak a siggi bu ko góor gi gis. Waaye nañ def góor gi foo xam ne buy sëgg ak a siggi jigéen ji gis ko. Lu tax jigéen du mat iliman ak lu mu jàng-jàng? Jigéen naraw ci quartier bi. Asi jàng Faatiha ak saar. Asi tëye jiite. Te yaa ko raw. Pourquoi? Sa sëggaay la ñuy daw. Parce que dansé ngi ci. Boo jiitee ko mel ni nga xam man nga xam ne yaram mi neexul. Te yow xañ na Yàlla mën naa dogal ci yow ngay naan fonde. Mën nga andi problème.
Dëgg la.
Ah? Looloo tax suñ borom ni déedéet. Am na soxna yoo xamante ni kum sëgg cee woon la nga garaaw sëgg si giwat bu sa yaram neexul nga yàq julli ci. Xat sami allahu xawla lati tujaadiluka fi zawjiha wa tastaki ila la. Loolu ko waraloon. Te pourtant kooku soxnaam la woon.
Ndeysaan.
Muy julli. Soxnaam nekk ci kanamam. Waa ji toog nii. Bi soxna si defee première rakkaam ba jàng faatiyaam saaram defru ko siggi. Xanaa daa yëmul ci julli ga kese, xam nga bu dee sa classe nga xam dañoo xaw a jóge ne julli kese nag war ngaa yar say cër nag. Waaye yéen cinq la ci ko wax nag tànk yi day métti mbaa loxo yi baaxul, buy jàpp buy sëgg day jàpp bi loxo jàpp bi jëf. Xam nga ses yooyu daa mën a ñàkk ci affaire bi, moo tax nañ leen wérle ne ca ginnaaw rek mopp jàmm. Waaw, bi mu defee loolu def ko ba sëgg premier rakkam siggi, waa ji xam naa Sàll la sant. Mu génn gaam. Ci biir julli gi mu ñëw commencé ko ni ko jarul eggale, dama laa soxla. Soxna si bañ julli ba julli gi jeex, waaye ni ko dama laa soxla léegi, mu ni ko nan bàyyi bi ñu jógee fii, soxnaam la. Ñu werante ci werante yu métti. Waa ji gaaw a gis boppam ni ko bu nungu li wax rek def laa leen bis ni tey sama yaay daga na tuuma. Lu ne daj nañ ko ci ba Alxuraan indi ko. Dañ ci mos a waxtaan ci côté boobu.
Incha Allah.
Ba ñu tuub ci jooy ci lu ne ba ñu wax ni pour nga jotaat ko yow mi wax ni. Ma wax ko sax benn yoon assis. Sëy yu bari tey tas na. Te yaa ngi nekk ak ñoom ci biir kër gi. Gars yi dañoo gaaw lool ci fase naa la te du dëgg. Te toujours une deux nga ne wàcc naa sa jabar. Su ngoon jotee nga gis mu jëndi soow ñëw tànga defaral la meew. Te yaa ko wax léegi ci takkusaan. Ana sama weccet? Jënd naa koy daal. Barki sëñ diw boo ko joxul wàcc naa la. Ngoon jot nga gis muy taal cuuraay. Foo demoon? Sama kër yaay. Waxoo dëgg. Xeex xula wàcc naa la. Asi ñëw non grand bul defee nii, ah bul defee nii, waaw jeex na. Ngoon jot nga taal cuuraay. Mais wàcc naa la yooyu suñu borom daf koy jàppee wàcc. Tey yow boo doon lim tey ñi nga xam tey ñu wax ko seen jabar ñaata yoon, ñaata nit ñi. Sëy yu bari tas na te yéen a ngi sëy. Wàcc kenn du ko kafe. Boo koy def da ngay jël décision te man ko. Wàcc nit mu dem kër yaayam 2 weer, nga toog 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 amoo ko la laal sab dal. Nga gis benn waay. Ana fan mu dem naa nu mu dem booy baay lii laa ko doon wax rek, dama doon sóob quoi ah. Assis non garawal xaaral ma jël ko ma ne naanal ko quoi seen affaire yooyu ñuy wax noonu.
Waaw.
Yow yaa ko wàccoon ba mu dem. Nu xëy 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 asi yoon ko indiwaat fii, yaay ji sax du koy bàyyi du koy ngeen ni jubóowaat ngeen. 2 fan ñett ngeen jotawaat leen ngeen wàccaat ko mu dem. Ëllëg ñu ne bu ñu waxee nga ni benn yoon laa ko mbaa mosuma koo wax, mais Yàlla xam na ne wax nga ko. Wàcc kenn du ko kafe te léegi dafa bari. Sëy yu bari tey araam na. Ak nekkaale la ak njaaloo la te seen borom ci biir kër yi ndax baatu wàcc naa la kenn du ko kafe. Te léegi ku wax def ko dafa yomb. Bu njëkk dañ daan wax ni mag ñu baax ñi booy wax ak sa jabar ndax fas wi naan naanul sax na nga seet terme bi. Sëñ Babacar Sy daan wax loolu. Ndax bañ a jige baatu fase. Te léegi yomb na loolu. Waaye ku la wax ni daal jàkka ji boo fi ñëw sax ñëwal, mais may ñu la yow xale bi toll ci sa digg ndaw comme nii. Bul xeeñ laj ko lañ buy déranger nii. Wala boo ko defee toogal ci jigéen ñi te balaa jigéen góor ñi génn fañ ne génnal nga dem.
Wala nga xaar ba ñu génn.
Waaw, xam nga waruñoo bokk porte.
Waaw.
Tey fii jumaa ji ne.
Nii waaw.
Gis nga jumaa ji ni mu soree fi jigéen ñi ne.
Waaw.
Fu ne seen porte bopp la. Balaa ñuy génn ñi nañ génn dem.
Waaw.
Yéen nga di jigéen ci bunt bi.
Dëgg la.
Waaw, bu fekkee da nga cee jublu jaayee nag yow ni ñëpp dem nga toog ci mbedd may xaar ba mor xujee génn ngeen koy julli si nga tey. Waaw, loolu lu mu doon ci jàkka ji xam nga yu mel noonu lañ doon bañ. Léegi mi ngi ci penc bi mook ci dëj yi léegi loolu fi ne léegi ci dëj yi la ñu takkee ngoro yi buntu jumaa yi yu kenn xamul.
Te loolu dañ ko doon bañ.
Daañu ci ñëw sax, sëñ bi, parce que am naa ci ay émission, xam naa loolu. Am naa ci ay laajte yoo xam ne ñu ngi toog di xaar, parce que waa ji dëj yi lay wax, nee na hôtesse bi ci dëj yi ak njukkalante gi ci dëj bi, nee na Sénégal daal dafa defe ni sax nag diine dafay amatul. Mais loolu dinañ ci ñëw.
Dinañ ci ñëw.
Waaw, incha Allah.
Kon nget gu neex gi, cuuraay bi ngay xeeñoo ñëw ci jàkka ji, moo yow diggante 30 minutes 40. Julli ji jumaa del si sa kër añ te toog. Sëñ bi jar na cee fop mbubu nga ni laa bunu dënk xamu nu ko def, fop ànd bi def ci suuf, def ci cuuraay ji, séndal ko, ah, fop seet takk caq bi nga war a yor, lam bi nga war a monter, parfum bi nga war a xeeñoo. Yow ndaw si, sa julli jumaa gi moom xanaa daa am lu ci rax bu weesoon sangu ak sol lu jot ak muuroo sa kol waaxu ndànk ñëw, jarul woon loolu nag. Waaye di nga ko waajal ci diggante 40 minutes yi ba yow buntu kër boroom ñu génn yëru ne ah, ki fi jaar de moom, loolu la ñuy bañ ndax nget gi. Waaw, ku ko bañ ci jàkka nga yóbbu ko ca kaar ba, daje fa ak 40 góor yoo xam ni kenn ci araamu la, ku ne mën na laa takk. Boo dugg see ci biir rek ba teg sa tànk ba dugg rek, ñëpp xam ni déet yaa ngi agsi ci kaar bi nag. Loolu dañ bëggoon, xam naa ne ku nekk xool ni grande dame ñëw na, ñëpp xool ki xeeñ laaj ko lañ ko mu doon. Sama parfum bi Sandaga laa ko jëndee démb, nga wax ko ku ne nag. Bu dee da ngay jaay parfum bëgg ñuy jënd, yaa ngi publicité. Su dee jaayee parfum nag, yaa ngi publicité beneen affaire.
Waaw.
Mënoon naa ñàkk.
Dëgg la.
Ah waaw, takk yoo xamante ni boo ne duggee ci kaar bi, jéego boo dégg ñëpp xam ni loolu ma yëngu, loolu ma dégg mu yëngu de affaire.
Waaw.
Mënoon naa ñàkk.
Wala nga sësu nit.
Waaw.
Teg ko ko.
Yenn saa yi nga def musiba mu rëy ba bu nekk bu wàccee ci kaar bi ñëw, bu ne cëpp këram wanag lay jëkk a jubal.
Wallaahi.
Mën naa ñàkk te moo am ci kaar yi. Kaar bi bu feree ne ñëpp àndandoo sësu. Bu déparé kasalika. Sëñ bi cër yi tegante. Loolu de bu dee ci Arabie Saoudite ba ma koy xam, dañ ko tere woon. Réew yi développé seen bopp it, seen kaar, kaar bu ne dafa am numéro, am ticket. Nga xam ne yow numéro 1 nga jënd, numéro 1 ngay dugg, numéro 2 nga dugg, numéro 2 ngay dugg, numéro 9 nga jënd, numéro 9. Ku nekk da ngay toog, kenn du laal sa morom. Bu dee Sénégal nag moom, lambu ci tas la kaar bi.
Wallaahi.
Arrêt bi lay taxaw, ñëpp buux buux leen toog. Yeneen saa yi emprunté bi ni nikk sa loxo, ñëwal meer. Emprunté du sa jëkkër, na bàyyi sa loxo bi.
Wallaahi.
Bu dee xale bu jigéen mu puus la, na bàyyi say cër, bëgguñu woon mu laal la fenn. Ah, yenn saa yi gis koo xam ne yow da ngay ñëw soxna si fekk ay góor toog ndiggante su ndaw, nga bëgg caa toog, ñëw toog ci seen kaw ñoom ñaar, def nga musiba de.
Dëgg la.
Ah, da nga xaj xajal nag yow sa ginnaaw ba mën a dugg ci diggante bi. Yooyu kaar ba de boo moytuwul sax duutu am bénéfice, day yàqu foofu ndax Yàlla day mer bonum kaar bi.
Wallaahi dëgg la.
Waaw, xam nga kaar yu bari ni bis bu set nu paan, bis bu set nu paan, lu ñu liggéey rek ko ci dépendance, merum Yàlla da ci mujj tàbbi ndax la ca ne. Kon ki lay laaj laaj bi ndax jigéen laaj ko lañ dagan na ci moom, dagan na, mais daganul ci yenn milieu yi. Saa yu di jaxasoog ay góor na ko moytu.
Dëgg la.
Cuuraay yii ngeen di def, yaa ko tudd ci bu njëkk ba, ñooy ngeen di dóoraate ba mu ni nem. Waroo koo xeeñ dugg ci biir góor ñi. Def ko ngir sa borom kër, ah, def ko ngir sa bopp, def ko ngir sa saal, def ko ngir sa biir kër gi. Loolu lañ la santoon, waaye santoon woon nga utiliser yooyu arme yi, muy bi ñuy takk, muy bi ñuy xeeñ, dégg nga, nga boole ca bi ngay bënn ci bakkan yi def ko ci, bi ngay bënn ci làmmiñ bi def ko ci, yooyu nu tudd, yooyu ngeen def ci fii nii. Ay saaru jaaro la.
Piercing, waaw.
Piercing. Xam nga yooyu sëñ bi ci kanam nga xam dafa fis ku ne da ko xool. Ñaari jaaro baaxoon na ci nopp, nga bënn bakken ba, egg ci bënn làmmiñ ba, egg ci bënn jumbux bi, fu ne nga def fa benn. Araam na te ko def te tuuboo ko, suñu borom mën na laa lakk ëllëg. Kon question baa ngi noonu. Ki ko laaj na xam ne laaj ko lañ dagan na, mais daganul ci jigéen xeeñu ko dugg ci yenn milieu yi. Yenn col yi dagan na, waaye daganul jigéen sol ko dugg ci yenn milieu yi. Yenn takkaay yi dagan na, waaye jigéen daganul jigéen takk ko dugg ci yenn milieu yi. Yenn terme waxin yi dañ koy tere. Lépp Alxuraan ko andi, mi ngi nii ma tiim nii. Te léegi fa la nit toll, benn baat nga koy wax muy kayiti kayiti, salaire bu mu amati sax yët la ko foofu ndax day daanu jël. Loolu Yàllaa leen ko may, nee na seen lépp awra la ba mu des seen kanam, mooy seen lépp a seytaane. Fii ne bët bii mën nga cee tukkal àdduna, xaw ma sarme la tudd, xaw ma làmmiñ bi mën nga ko cee tukkal. Ah, sa doxin. Gisoon naa fi ay tailleur yu fi defoon regard de mon dos la xaw ma assis Xam ne digg ginnaaw ga dara du ci ne, dana yaramu neen lay doon.
Dos nu.
Waaw kay. Nga sol ko jaar ci kanam nit ñi di da ngay défilé, xaw ma da ngay def nangam. Dëkk bii li ñuy tuddee Miss Jongama amoon na fii. Soxnay jàmbur yi nekk ci.
Ba léegi muy am.
Jeeg ji. Bala nga cee mën a bokk da ngay peese sa poids ba xam yaay kan. Ah, dox bi, démarche yi dafa am noo nun ko bëggee nga di ko di defee. Góor ñiy tàccu di melesti ko, sawaraa ngi leen di xaar.
Kon kay paccal daa arab.
Laa ilaaha illallaah, kooku kay weesu nga ko. Yow tudd nga ko sax, yow wax nga ko sax paccal, wax nga ko.
Dafa xew de.
Tudd ni nga ko tuddee sax baaxul. Baaxul, loo ko mos a def lu ne la ci nekkoon jeex tàkk. Borom fuuti.
Dañ ko xewal moom, wóor na Yàlla.
Musiba la. Dañ laa waxoon nga nëbbu say ween. Yow nga paccal ko génne ko.
Waaw, xew na de.
Warta génn. Xam nga feen biir ay secret Yàlla yoo xam ne daf ciy def loo xam ni liir bi koy nàmp dafa am lu muy jeexital ci moom. Jigéen bu amee kersa, maanaam nitu Yàlla yi, kër gaay Yàlla yi nanguwuñu asi sa soxna yow di nàmpal doomam ci kanam gorom bu góor. Suñ mbokki tukulóor yi dañ koy bañ. Aada bi la de li ma la wax nii. Suñ mbokk sërif yi dañ koy bañ. Kër sëriñ si nanguwuñu yow sama soxna ngay nàmpal sa doom ci kanam sama papa. Luñ ci jur mooy ween wi ngay génn dañ doon bëgguñu woon sama papa fekk yow da nga ko war a rus mu rus la. Ba loolu jeexee ngay dégg maanaam goro bu góor song soxna doomam.
Waaw. Dëgg la.
Lan moo leen liyeele ba tax loolu am? Su ko ne respecté woon conditions yi nga war a nekkee sa morom. Assis xam nga nit lu mu dul gis du ko xemam.
Déedéet.
Mais ngay am na xale bu jigéen mais ci kër gi dalay dem ba yóbbu la Fuuta. Waa Fuuta baal. Bis la sa doom di génn da nga commencé da ko wax ne ko sa jëkkër yi mbaa mi ngi lay jox dara waay. Ni mu nayee ngóor soosu am demal fi nga jënd fee daal. Yaa ngi commencé andi loo xamul.
Dëgg la.
Ah, boo léegi nga lijjanti sa diw gi jeex na. Yooyu ngay jaar ak moom ba mu defee ni yow gorom war na laa mën a ñaan. Loo ci jublu? Mën naa nekk gaa, mais nañ seet lu tax. Te yow yaa jur xale bu góor bi, booy may jabaram jox ko mu jox ko. Gënul woon. Loolu la woon, mais da nga ciy dugal lu ci bokkul. Ba xëy xëy bis nga dégg ne papa yi diw ak soxna diw, comme ni ngay dégg Sénégal léegi.
Si si.
Barke dem dégg nga fi ku dagg loxo baayam ndax soxnaam. Dégg nga fi ku rey baayam fii ci Casamance ndax soxnaam. Yu dul jeex.
Wallaay.
Démb liir bi ngay dégg nii ñu ni ki rey liir bi ndax maanaam liir bi tey góor gi ko jur maam la war a doon ci moom.
Waaw.
Loolu ëppul ku weele sa doom ba jur ca doom. Yu mel noonu col yu bon yee ko indi.
Dëgg la.
Fréquentation yi ñuy def, milieu yi ñuy toog, ba saytaane yóbbu sam xel foo xam ne waru faa dem.
Dëgg la.
Moo tax am na jataay yoo xam ni waru ta mën a ne. Yow magum jëmm di bàyyi. Nooy sukke ci boolu añ. Yaag say doom. Papa ñàkk fayda ba solub kilot. Kilot bi nga xam tànki tubéy day rëy. Au lieu ngeen toog nga capp benn tànk ba tànk benn nga xam ne yow bàyyi sa doom ji jàkkaarloo ngay jàkkaarloo sa tubéy yi biir.
Waaw. Dëgg la.
Est-ce que ubbi woo bunt boo xam ne bu ci sa doom jaaree problème du am? Comme yow bàyyi jomboo ko, sa doom du ko jomb. Nu xëy xëy sa doom ju jigéen, nu baal ma baat bi, sol sirit ñëw toog ci ndab li parce que yow bàyyam yaa sol kilot. Ngeen seq ko di toj seen kaan yi di añ te seen du ngeen wax ci loolu. Mais yaa ngi gis loo war a gis, moom mi ngi gis lu war a gis. Kañ la seytaane ñëw jaxase seen diggante? Doo ko tey. Kañ la? Xañ na premier départ ba sóoraale woo ko. Mais yonent wax ci hadis ni dammu leen seen petit bët. Ndax bët yenn saa yi li muy gis lépp xel du ko mën a dékku. Yenn saa yi sa bët gis dara, sa xel xalaat ko. Ba mu yàgg sa xol bëgg ko, nga xëy xëy say cër fekk ko ca.
Ci.
Gis kese la ko teg.
Dëgg la.
Moo tax mu leen gëmmu leen seen bët yi. Kilifa ci kër daa war a doon kilifa ci colam. Ba njabootam am na góor ñu mat ñoo xam ni soxna Aysa, seen seletement seen doom mosu koo teg bët. Yàlla xam na ko. Xam naa góor ñoo xam ne seen seletement seen doom mosu koo gis. Ah, Yàlla xam na ko. Waxtu ñuy génn ci seen saal dañuy sol correctement, seen doom ñoo toog. Jàng ngeen lañ leen di wax. Papa jàng nañ, julli ngeen, waaw. Añagu leen, lu ngeen soxla. Ak respect. Ba bu ñuy def lu yoon, bu paa bi naa teg tànkam, ñëpp génn ci parce que seen papa dafa correct.
Doom du ko yab.
Dëgg la.
Ah waaw, ku mel noonu nga xam ne yow sa doom du gis sa seulement sa soxna rek ko mën a teg bët, ndax wormaal sa bopp. Sa doom du def mukk yenn yi. Koo gis ci mbedd mi mu def ni mu warta def, na nga xam ne ay parents ñoo ñu ci lu ñu warta ne. Kama tuddintu daan la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, loo mel rek sa njaboot noonu la mel. Bari na looy gis fii soxna ay nañ wax rek te Yàlla tax. Bu paa bi defee nu mu war a def rek, xale bi mel ko.
Waaw, dëgg la de.
Muy góor gi jigéen. Gis nga première école wu xale mooy ndeyam ak baayam. Day yar sa njaboot ba xale bi boo ko yóbbu woon ca Amérique dana am lu mu jomb.
Dëgg la.
Wala bala muy adopté wu ci rythme boobu dana yàgg lool, du ko gaaw a man. Te waxtu wu ci duggoon mën na cee gaaw a génnaat parce que mënu ko ndax liñ ko yaree. Wolof moo wax ni wéq ndono la ci mbaam.
Waaw.
Bari na xale boo gis mu wëyu, boo koy wax foo jàngee saay-saay, bu ñemee wax dëgg ni sama parent.
Waaw.
Bari na xale boo gis mu baax, soo ko laajoon dëgg ku la mel nii, bu la waxee dëgg ni sama papa mbaa sama yaay. Jigéen jàngaaniwul day jaay sëriñ, waaye bu dee yow jigéen saa war yëpp sa doom faay ko neexee teg ko bët. Doom jooju bu génnee fu dul yow nu muy amee kersa? Xale jigéen yi nii ñu nekkee ci kaw télé bii, topp leen ba xam kan mooy seen yaay. Am na ñoo xam ne loo leen fekk fekk marché, lu ñu néew néew yére daañu sol sér bu bon ak mbubb su bon sax, waaye xam nañ seen bopp.
Ndeysaan, dëgg la.
Am na ñoo xam ne lu ñu bari bari alal duñu sol lu baax parce que seen milieu
L'environnement détermine l'individu.
Moo fi nekk. Ah kon nag nu ngi wax parents yi am nañ part de responsabilité bu rëy ci seen mbonu doom yi. Yàlla xam na loolu. Ak côté bu mu mën a doon. Appartement yi nga gis nii, yi ci gën a bari xale yi nekk ci seen ndeyee. Xam naa ci lu wér.
Waaw.
Ñoo xam ne ñoo ko ci bàyyi. Ñu néew ñoo ciy nekk te seen yaay teg leen ci, ñu néew la ci. Maa la ko wax, ñi ci gën a bari tëwuñu seen ndey, mais alali àdduna Yàlla leen ci dugal.
Dëgg la.
Àdduna du ma wax bi muy baax ndax ba tey bonul, nit ñee bon. Waaye fu xale bu jigéen musa andi daal di carax yu bees, yow mii ndeyam di nga ko laaj ku la ko may.
Dëgg la.
Loolu moo doon dox. Mais boo mënee yor portable bu jar 400 000 assis sa doom bu jigéen.
Wallaahi.
Tablette. Yor sac boo xam ni 100 000 francs. Yor greffage bi jar 300 000. Sol loo xam ne xamul lu muy jar. Ma ñëwee may la 5000 francs doo ko lijjanti. Loolu doom xaw ma nan seen yooyu ngeen di wax noonu.
Sa ndeye ko liggéey.
Waaw. Wax na dëgg moom ndeye ko liggéey loolu moom, loolu sax juumunu, loolu sax juumunu seen ndeye liggéey loolu. Waaye baaxul. Yàlla suñu borom day mi ngi xaar parent bi mel nii boobu ëllëg. Boo gisee Alxuraan bi muy wax ni ëllëg yomal xiyam akbar, doom dina seen ndeyam daw, wayjur seen doomam daw, bàyyi seen doomam daw, nit seen mbokkam daw. Maanaam ñu bon ñee tax ñuy wax, mais ñu baax ñi duñ dawante. Ñu baax ñi bokkoon nekk ci lu baax, ndey yu baax yi, doom yu baax yi. Yonte wax ci hadiis ni am na xale yoo xam ne bu leen ba seen bàyyi dara dem sawara, ñoom ñooy yuuxu. Yàlla laaj leen lu ngeen jooy, ñu ne Yàlla loo amate gedd nan ko li fekk suñ papa andiwoo ko fii. Bari na xale yoo xam ne ñooy ràmm seeni wayjur, Yàlla accordé leen seen demande, jéggal seeni parents. Am na kon bu ñu demee ba xale ni ci ba ci pénc mi papam ni ba xam ñi daw, nañ seet ndax papa ja baax na am baaxul, est-ce que li ma la yaree baax na am baaxul. Bu bonee te Yàlla war na boole atte moo tax may daw, waaye su baaxee kenn du daw sama morom.
Wallaahi.
Kon borom laaj bi daal, soxnaam sama soxna, soxna keneen a ci yam.
Macha Allah.
Tubaab bi du ma wax ni jig na ko, waxuma loolu. Habitude am la laay wax rek moom. Ku dul dem àjjana lu la neex defal. Waaye ku gëm Yàlla suñu borom, gëm yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, gëm lislaam, gëm faatu, gëm bàmmeel, gëm dekki, gëm fay, gëm sawara, gëm àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jigéen nañ sol ni ñu war a soloo, col gu yiw, tey dox ndànk lañ leen sant, dox ndànk. Jigéen mosuñu ko sant benn yoon mu waaxu. Waxuma course bii ñuy def ci kaw tëli bi tey sol kiloon yi, nu mu tudd, Jeux olympiques bi am te xamu nañu ko te jigéen, xale jigéen ñi rawanteeg ñu góor ñi.
Marché bi.
Waaw, ñu ngi am ci àdduna bi léegi. Waaw, yu mag yi te ñu ci di gagné coupe yu rëy. Waaw, Jeux olympiques.
Olympique.
Xale jigéen yooyu nga xam ne dañu sol lu gàtt li, Walaay mayo demee.
Soo alonga.
Ak ñi yor weñ gi di ko sànni.
Ma soo alonga.
Gis nga ni ñuy soloo.
Waaw.
Yonent bi nee na mattum sawara lañu.
Ci.
Jigéen du soloo noonu. Jigéen na solo kumbam mbaa jàllaabeem mbaa robbam mbaa sip bu gudd, loolu lañ ko santoon. Waaye saa yu xësee sol loo xam ne poojam feeñ na rek, génn na gaaw.
Wàccee bët yi.
Ma tegale ci benn boo xam ne ñun julli ñoo ko moom. Mbaa yëg nga ni ab marinière mënta julli?
Marinière, waaw, fii day feeñ.
Waaw, comme bii sama yaay def na ma baal. Fi ne bu jullee bii du am julli.
Ndax cër yi bi fi day feeñ.
Waaw. Te noonu nag Sénégal.
Musóor lañ ci teg rek.
Ñun ñëpp nag bii la ñuy jullee fii nii nii.
Musóor bi.
Fi ne booy taxawa rek, musóor gelee na lay foq rek, daal di ko ni nii nii muur ko. Allahu akbar, moom xamul sax penku la jubloon saw.
Ndeysaan.
Sëgg si gi gaaw ne salaamaaleykum, génn ci. Moo leen ni salaamaaleykum, du wax sax salaamaaleykum ndax xamul fu mu jëm.
Ci.
Waaw.
Dëgg la.
Gis nga ko, ko xamul foo jëm noo wax baax na assis. Ok, gis nga lii nii bu xasee feeñ, julli gi baaxul. Te jigéeni jullit yee koy jullee.
Dëgg la.
Boo solee lii, bu waxtu wi julli jotee, na nga jël kol Waaw, muur ko ci ba lii du feeñ.
bu mag.
Waaye bu dee nii kese duñ la ko nangul, du mën a julli. Bu dee nii mënta war kaaba bi.
Kol gu yaraax.
Bu dee nii mënta jàng alxuraan. Baaxul.
Bu dee Kol bi.
Waxoon naa ko, luy tax sa pooj bi kii dagg mi feeñ rek baaxul.
feeñ Rek baaxul.
Luy tax sa weñ ba feeñ, wen feeñ baaxul. Yow kay ginnaaw feex nga wasol ko. Naka jekk suñu borom soxlawu ko woon noonu. Waaye waxtu julli jot na, mu demal na nga muur ko. Da ngay gis nag ku am cawarte bu toll ni ñu noddu ca jàkka ja, nga jóge ci kër gi da ngay jàpp waaxu ba jàkka ja yóbbu ko, jëru woon dem. Parce que col gi nga col mooy tax Yàlla du nangu julli gi.
Dëgg la.
Na nekk sa biir saal nga ne man képp fi nekk mën naa ko sol, Yàlla bëggul. Saa yoo xasee ne allahu akbar, mooy Yàlla salaamaaleykum, fëgg nga buntam.
Ndeysaan.
Booy teg sa loxo rek, suñu borom entraîné la, malaaka yi wër la, nga war a déele ak sa borom. Fu teet nii te malaaka du gis awra, malaaka yëpp daw ne suñu borom invitation bi ñu mën nu koo fekke. Suñu borom ne kon jaru ko. Booy boo jàng julli ñeent rakk, Faatiha ak saar bu la neex, julli gi baaxul.
Ci macha Allah.
Kon jigéen na xam nu muy solo buy jaamu suñu borom, na xam nu muy solo buy wër kaaba ga, na xam nu muy solo ci lu nekk rek.
Dëgg la.
Xam nu muy xeeñe. Question baa ngi noonu, lii bu am solo la.
Macha Allah.
Dugg ci ñu bari ci ñoom dafay yàq seen bëgg-bëgg, seen doxin, parce que fii ci mi tollul actuellement, ñàkk xam Yàllaa fi ne ak tuumaal gaa yi baax yi. Bu waxee nga ne barke sëñ diw rek, diw laa gëm, waaye du nii. Ba ci tànte jàng yi ñu woote junni ni teew, ñu ni gudd yonent bi la, jigéen ñëw ak gerafaasam ne xoj bañ a musóoru.
Chignon rek teg say pause.
Jàngkat bi wax ngay fita sona say salaahu Muhammad, noonu koy waxee ñoom.
Wallaahi.
Yëkkat sa 1000 francs joxe. Yaag jàngkat bee ko séq, waaye malaaka yi daw noonu. Yow boo jóge sa gerafaas mi daw.
Ndeysaan.
Te xanaa boo wootee guddi yonent bi, yonent bi daa war a ñëw.
Dëgg la.
Du ñëw nag, day dem, malaaka yi duñ ñëw. Yaag jàngkat baa fay des. Lu mu la ñaanal moom jàngkat bokkul dëgg doo ko am.
Ndeysaan.
Yàq nga jàng yëpp te xamoo ko.
Dëgg la.
Lii ma la wax nag addis laa lay wax. Gis nga dafa am benn jigéen ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñaari Fatima ñoo am. Fatimati bint Rasul, am na beneen Fatima boo xamante ni turandoom la, mais yonent bi juru ko. Bi mu nekkagul woon ci biir diine, dafa mosa waa wax ak Fatima ba egg ci ni ko waat naa ci Yàlla, waat naa ni su ma naree def nangam ci kaaba gi, Yàlla naa lakk. Boobu duggul ci diine. Ñu teg ci un an, Yàlla dimbali ko moom mu dugg ci lislaam. Comme dugg na ci lislaam, ku dugg ci lislaam Yàlla daf la war a jéggal. Te moom baatoon na, mu laaj Fatima ne ko man am naa benn problème, damaa mosoon a wax giñ boo xam ni, xam nga ñun ñooy wax lu dëgg ba pare taq ci. Mais bu jëkk nit ñi dañoo gëm seen bopp, lu ñu wax dañ koy def. Li yéefar sax bu la waxee un deux un deux de Dieu wala chrétien da ko daan def. Ñun nag yaay wax billaahi walaay taala te doo ko gëm. Kooka wax kooku ni ko li ma waatoon daal moo ma jaaxal, te ma waatoon naa ko ba pare. Ni ko mu ni ko nan dem ci yonent bi ñu laaj ko nan la ñuy def ba Yàlla jéggal la. Mu dem laaj yonent bi ni ko kii dafa waatoon ni su naree def nangam Yàlla na lakk. Ba mu koy wax ne nekkul woon ci lislaam, mais léegi dugg na ci diine. Pour wax la importance su bopp laa bëgg a wax. Boo ko waxee yonent bi sallallahu da ko wax ni ko demal nga ànd ak moom ba ca Kaaba ga.
Kawar boppam na fexe ba génn ci benn, ba nga xam ne yow boo xoolee gis kawar bi, mu wër kaaba gi, Yàlla jéggal ko. Kooku ne loolu kese mooy dindi, mooy kaafaara
waat bi.
Waat bi. Mu ne ko waaw. Mu def ko pare ne ko lu tax? Mu ne ko xanaa xamoo ne benn kawaru jigéenu bopp bu feeñ ba góor teg ko bët, moog jigéen ji summi ko ba def yaramu neen di mooy Yàlla ñoo tolloo bàkkaar. An-nisaa kulluhaa awra lañ wax, dañu wax ne jigéen léppam awra la, kawar bopp ba, jumbox ba, weene, tànk yi, lépp awra la. Boo ci génne mag ba ca ñooyam. Pour wax la kon bopp yi ñuy muri mu ni fan nag ñu nekk ci tànt yi, nekk ci màggal gi, nekk ci gàmmu gi, nekk ci jàkka ji, nekk ci nangam, maanaam kawar boobu ngay génne mook soloon may bee ñooyam. Yonent ba wax kenn ko demal génne ci benn kawar, boo ko génnee ban gis ko rek mook def bàkkaar ñooyam.
Ndeysaan. Nga tuub.
Nga delloo ko, nga tuub. Kon xoolal kon waa naka koo xam ne dafa day jaay ne moom daa jënd ko nag gerefaas bu seer wala seen ñett yu guddi yi nga ñëw nag sës ci photo bi, sës ci jàngkat bi, ñu yaakaar ñu teg la caméra yi, doo ci jublu. Ba daan ci conférence kat yoo xam ni ak jàngkat yoo xam ni sëñ bi ak soxna yi saraxe, maa ngi ñoom a yem affaire la. Yàlla na Yàlla musal ci ñoom.
Amiin.
Yàlla musal leen ci nun, ndax kenn ku ne yaa ngi yóbbu sa bopp ci njaaxum goo xam ne kenn xamu ko.
Wallaahi.
Yàlla na Yàlla may ñu dellu dellu ci diine lislaam.
Amiin.
Col gu yiw, wax ju yiw, xeeñ lu neex, d'accord pour sa jëkkër, xeeñ ko ngir sa kër, yu mel noonu la daan doon. Mais léegi du loo xam ne da nga koy xeeñoo ngir agressé nit ñi, looy sol pour agresser nit ñi, looy wax pour agresser nit ñi, nooy doxee pour agresser nit ñi. Lislaam bëggu ci woon benn. Noo ngi ñaan Yàlla jéggal leen, Yàlla jéggal nu ñun ñëpp, bañ orienté waat ci yoon bu baax a baax. Yàlla baal nu bàkkaar yu jëkk yi ak yu mujj yi. Ku ko dégg ku ne, Yàlla na Yàlla may nga jéem a góorgóorlu sa bopp. Adduna ak li ci biiram jërul menn takkusaanu alaxira.
Wallaahi azim.
Adduna ak li ci biiram jërul génn guddi yomal xiyam.
Wallaahi azim.
Te yonent bi nee na adduna ak li ci biiram buñ ko boole woon jox la ko, teg guddi gi ngay jëkk a fanaan ci bàmmeel dut la ko jaral. Guddi gi ngay jëkk a dugg ci pax ba nit ña suul la ba nga ne malaj, ñu wan la ginnaaw, 7 minute kese yaa ngi fay def. Suñ la soli woon delloo si la ni la jël àdduna nga doon président de la République, nga ne Yàlla baax na, jaratu ko, ndax lëndëmaay, ndax xóotaay, ndax xataay, ndax ñaari inspecteur d'état yu garaaw ya nga fay dajal, Munkar ak Nakiir. Ku dugg bàmmeel 3 minutes dañ la fa fekk, laaj la condition yi ma doon wax nii yépp, ndax yaa ngi ci woon. Soo aptee am jàmm, soo essuyé musiba dal.
Wallaay.
Yàlla na ci Yàlla musal. Bu ñoo ñëwee ba laajee seen dossier ba bind ba wan la ginnaaw, balaa 7 minutes boo dee ko nar a dem ci jàmm, àjjana nga jëm, lu ne dañ ko gis ci xéewal. Su dee ko nar a dem sawara, jaan yi ñëw nañu, jiit yi ñëw nañu ak lu dul loolu. Kon bare ana lu nit di sol fii ci kaw suuf, na ko na sóoraale bis booba dina ñëw ci yow. Ku génn fii loo bari bari ay col yu gàtt yu bon, waxtu woo gontee fii 7 mètre per carré lay topp. Booy dugg bàmmeel dañuy laqal ci liñ la laxase woon ba mu yomb a dindi. Sooy dugg dañ lay yeew ba doo mën a rëcc. Turu bu ne ci yow dañ koy saañ sakk ko ak coton. Sëñ bi la li ci biir ku ko xam, luñ la jaayee àdduna li ci biir doo ko jël. Lu dul njub amul njariñ. Ku am ñetti fan yi bàmmeel ba neew yi ba toj sa yaram yëpp, fu nekk di génne deret mbaa ba dëtt, deret duut am, dëtt mooy am sax da bàyyi ko fu ne di la wër. Luñ la jaayee àdduna li ci biiram doo ko jënd. Waxoon naa la fii ni àdduna ku xam ni muy wore nit, loo am doog ko jox. Am na ñu ko jox seen taar, am ñu ko jox seen doole, am ñu ko jox seen alal, am ñu ko jox seen vie bépp. Xëy xëy àdduna war leen, nu dugg àlaaxira ni kësam amuñu dara foofa ca Yàlla.
Ci Yàlla musal.
Te denc fi compte yu dul jeex ak mallette yu dul jeex ak gerefaas yu dul jeex ak or yu dul jeex, ñeneen di ko jariñoo, Yàlla di la mbugal yow.
Wallaahi.
Naa la ko wax. Yonent wax ne àlaaxira ku ko xam loo am di nga ko fa yóbbu, ndax dara du fa jeex te loo fa yóbbul doo fa fekk. Bari nag koy dégg fii ñu koy sàmbal mbayaanal te mu dara ca Yàlla ëllëg. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ko xam Yàlla suñu borom ak bëtam bu ñaw bi, xam ne foo dugg gis na la, loo wax dégg na ko, loo def xam na ko, dugg ci lëndëm ak sensé Capital ak sensé chambre warta tax nga dugg ci leneen. Foo dugg Yàlla xam na ko. Kon nag ñi fi des te yaakaar Yàlla, nu ngi ñaan Yàlla orienté ci yoon bu baax te jéggal nu. Waaye nan xam ne kenn du rëcc, kenn du échappé. Ku Yàlla bind di nga faatu. Ku faatu des na la suul. Ku nu suul ko ne des na la laaj.
Wallaahi.
Yaa xam nag di nga aptu wala déet. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ok.
Waaw kañ, gis ngeen ko noonu, dafa mel ni kon courant bi ñuy alimenté li nga xam ne mooy bàmmeel mooy rek njub ak dëggu. Yal nañu ci Yàlla xiir, Yàlla defaraat jikko yi, yal nañu Yàlla xiir ci boppam. Ndax da nga wax lu doy waar sëñ bi, dañoo xewal lu bon muy baa ak ay paccala yu kenn xamul. Di dund lu doy waar, yal nañu Yàlla xiir ci boppam. Ñi feebar yal na leen Yàlla fëgg seen bopp ñu wér ci darajay Seydina Muhammad. Ñu nekk ci tolof tolof it sëñ bi yal na leen Yàlla génne ci loolu. Yàlla defal ñu jàmm, defal leen ko sëñ bi ñaanal.
Barakalaaw, ñu ngi ñaan Yàlla ñi nekk ci biti ñëpp tey liggéey Yàlla may leen xéewal. Ñi nekk ci dëkk bi Yàlla may leen xéewal. Ñi nekk ci geneen wet it nga xam ne dañoo saaraan Yàlla na leen Yàlla jubbanti.
Amin amin.
Ñi nekk ci njub Yàlla nañu am Yàlla.
Amin amin amin.
Ñun ñëpp ñu dund ci ak ngëm, dund ak teey ak jàmm, dee ci teey ak jàmm, ñëpp dem aljana ëllëg. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amin waay.
Loolu mooy ñaan gi may ñaan. Ku bëgg loo bëgg Yàlla ne ca, lu Yàlla bëgg danga cay ne.
Dëgg la.
Waaye loo dugg génne ca Yàlla, lu Yàlla dugg nga génn ca ba noppi defe ne loo nekk Yàlla jàppale la ca, ndax sa bopp la. Te am na ñoo xam ne lu Yàlla dugg génn nañ ci, sama fu la ñuy wax. Lu mu dugg génn na ci Yàlla, fet see lañ ko wax. Bu problème amee nag ñu ne ay Yàlla fu ma jëm, xam nga fi nga jëm. Assis lu waay ji danga ko góob.
Dëgg la.
Yàlla ragalul kenn, du neexal kenn, du may kenn loo wutul. Tëdd di nelaw am li nga bëgg mënta ne, foofu la nekk.
Wallaahi azim.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala ruuxi seydina Muhammad fil arwah wa ala jasadihi fil ajsa wa ala xalbihi fil xulub wa ala xabrihi fil xubur wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Am na ku ma doon laaj fan yi salaatu boobu mooy boobu ma wax noonu. Yàlla na ko Yàlla def jàmm ci.